Rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sant. Comme niñ ko gisee nii, li armoire yi dafa nekk armoire yoo xam ne dafa dëppoog nekk ni ndongo daara. Ñu def ko tabax. Bunt yi mooy dénk. Batan bu nekk am na ñetti kër. Kër gu nekk def ci benn, nekk jox ko benn xale, nekk ci kilifteef benn taalibe. Soo gisee ñu def ko nii, maanaam mbirum xale, rawatina mbirum daara, dafa laaj dëgër, am sécurité. Parce que mënuñu chaque fois ñu jël, maanaam xaalis bi ñu jël chaque jour di defar armoire amu fi. Tey dafa bu wóor tamit day nekk lu gën laa xam ne day noppal sëriñ bi, noppal ay kilifaam. Lii lépp na soo gisee ñu koy wane, dañoo bëggoon ñu nekkoon ci daara ji jël seen alal di ko fi indi. Li ngeen doon def kat mu ngi nii, fii lañ leen ko defal. Waaye li ñu doon def tamit, li ñu fekk moo ëpp fuuf lu ñu doon def. Loolu jar naa bàyyi xel. Lu ñu doon dajale ay benn benn dërëm yi di ko indi ci daara ji, bañ digg ci daara ji, muy man muy sama morom, kenn ku nekk xam nga li nga fi fekk moo ëpp fuuf li mu fi daan joxe. Loolu nag doy na sant Yàlla. Waaye tamit dañu gën a jaax ñaax tamit ñu gën a góorgóorlu. Ku daan def benn jéem a def ñaar, ku daan def ñaar jéem a def ñett. Te xam ni sans dara sax, sans daara ji lañ nekkoon sax, suñ borom lañuy defal. Te defal suñ borom ci kaw suuf amul lu gën a rëy defal alxuraan. Maa ngi lancé un appel képp ku jigéen ci daara ji ñu jàpp ci, donte ñëpp a ngi jàpp. Man mi nga xamante ne si man lañ def ci wàllu dénk wàllu addi yi jëm ci daara ji, wax dëgg Yàlla de maa ngi remercier ñëpp, di leen gën a soññ rek. Kenn ku nekk yor naa sa numéro, ku ma woo da ngay yàkkante ma woo la. Su ma lay ma sëñ bi, ah yow de nangam la ñuy sas, Yàlla xam ne ni su ma coupé sax nga dugalal ma ko. Te ma loolu am na ñoo xam du nekk ñoom, mais dañ koy liggéey ñu dugalal la ko. Loolu nag si ñëpp dajee jar nañu sant ñëpp, di leen soññ rek. Képp ku jàppoon benn jàpp ñaar, te xam ni aduna mbébét dong moo fi am. Bis bu njëkkee daje dañoo bëgg a tabax fii kat, tabax ci kaw. Booba ñu ñëpp daa rëy ñun ci yéen ji, mais tey Yàlla def na ñu ngi ci kaw di wax. Comme nag Yàlla na Yàlla sottal lépp, soo sottal lépp tamit Yàlla def ñëpp lépp fekk lépp daal. Waaw. Daara ji képp fu ko bëgg a daara ji am na adresse, moo ngi Sampaate, à face poste de santé Sampaate, takkaloo Kër Mbaye Diouf. Sëriñ Abib Ndiaye moo fi nekk, sëñ Cheikh Ndiaye wala sëñ Matar mii, wala ñun suñ jëm ñu xeebu ci sax, sëñ contacté dañ la wax na ngay def ci numéro bi mooy 77 205 62 89. Loolu mooy numéro kuñ ni mooy trésorier ci wàllu tubaab, maanaam kuñ dénk addee ji. Xanaa ak numéro sëñ Cheikh mi, sa numéro?
77.
77.
788, 77 788 34 75. Bu Habib 500 77 500 510 82 50.
510 82 50 mooy numéro sëñ Habib. Yëpp am na Wave, am na Orange Money, am na lépp. Daara jaa suñu sañoon képp kuy dégg suñu kàddu nga bëgg a jàpp ci daara, suñu sañoon nga jàpp ci daara ji pour l'instant. Ak ñi ko ci daara ji dañuy menuisier, ñii di mécanicien, ñii di maçon, ñii di menuisier métallique, seen liggéey mu ngi ci kanam. Soxna nañ leen baax a baax, fekk néeg bi war nañ kaa karo, war nañ kaa peinture, war nañ kaa defar ay lal. Xanaa ñeema ni foofu rek ba ci kanam incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yoo xamante ni Serigne Dame Ndiaye def na ko ci ñun ba ñu jële fi lu baree bari, ndax jële nañu fi alquranul karim, waaye jële nañu fi yar. Ndax mën naa am jamono booba bu suñu wéyjur amul woon xalaat indi ñu ci daara ji, kon doon nañu rëcc defi laneen loo xamante ni gënul ci ñun. Waaye suma wéyjur Xabbaan Diop, ci mbaaxam, ci vision, bëggul woon ñu am temps bu libre ci gone, ndax dafa jàppoon gone libre jigu ko. Moom loolu moo doon philosophie am. Ba boo xëyee da ngay jàngi tubaab, su ngoonee nga ñëw ci daara ji dem jàngi, bu samedi ak dimanche nga daal di dem tool. Ba musuñoo mën a rëcc ngir defi laneen. Oustaz mi ngi daan fekk ci daara ji mu ñuy jàngal, di ñuy yar, bi ñu génnee la ñu doog a xam njariñu daara ji. Ñun bi ñuy nekk xale, pour ñun ñëw ci daara ji punition la. Waaw, ñëw ci daara ji pour ñun punition la. Waaye bi ñu màggee tuuti, génn dem jàngi waat université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, la ñu doog a xam li suñu wéyjur yi def ci ñun, waaye la ñu doog a xamit lan la daara ji def ci ñun, waaye la ñu doog a xamit lan la Bilaal gi nga xamante ni jaar nañu faat def ci ñun. Ñu boole ko njàngum tubaab bi. Kon suñu tànk yi tànku gërëm la oustaz Dame Ndiaye ak daara ji, ndax li daara ji def ci ñun, te su ko ci daara ji deful woon, kon lu baree bari dina manqué ci ñun. Kon mën naa am docteur Babacar Diop bi wax ak waa Sénégal Façon bi mu mel kon du baree bare dina manqué ci. Kon daara ji dafa am participation bu ama am doole ci jaar-jaaru docteur Babacar Diop, ci formation docteur Babacar Diop, ci taxawaayu docteur Babacar Diop ci réew mi. Ba kon loolu li ñuy nekk ci politique muy xat lépp, jàpp naa ni mënul woon ñàkk ma ñëw ci jataay bi tey, feddali suma kóllëre ak daara ji, ñaanal oustaz Dame Ndiaye, waaye saafonte ak ñi nga xamante ni man ak ñoom ñoo jàngandoo woon ci daara ji, dellu aussi tàllal leen loxo, ndaxte damay sàkku ñaan bi ma nekkee doomu daara ji. Daara ji meññ ma ci aw ma benn complexe ni produit daara ji la, ndax keroog bi suñu borom defee coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne ci laa bokk, tànn ma, def ma mbër, ma nekk seen candidat war a jiite Yewwi Askan Wi pour Thiès, mairie de ville bu Thiès. Dama ni da am na ñeenti barab yoo xamante ni maa ngi leen di xalaat jamono bi bala maa dugg ci xeex bi. Maa ngi xalaat minbar bi nga xam ne moo ñu tiimoon bi ñuy jàng école Bilal ak ña jaar ca école ba yépp, ma jaxasoo ak ñoom ak la minbar bi di wundu ñun ñi nga xamante ni ñoo fa daan jàng. Ci bis bu nekk boo wàccee loo yàkkamti yàkkamti ñimewoo génn école ba ca julli woo tàkkusaan ba pare. Waaye maa ngi xalaat mbaar mi nga xamante ni moo ñu doon tiim bu ñuy ñëwaan di seet si oustaz Dame Ndiaye. Mbaar mooma ak li nekk ci suufu mbaar mi di ay xale di alquranul karim, waxtu wu ne guddi gu ne ñu jaxasoo ak oustaz, jaxasoo ak alquran bi, jaxasoo fi ak ñu baree bari ñu jóge ci réew mi ci côté bu ne. Maa ngi xalaat mbaar mi, mais xalaat mbaar mi mooy xalaat ñi nga xamante ni jamono woon na leen ko ci jamono boobu. Waaye man it maa ngi xalaat xay yi nga xamante ni ñoo nekkoon collège Djibril Diaw ca ma jànge faat. Xay yooyu keral na ñu baree bari ñuy xamante ni jaar nañ ci suuf ci école boobu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokk daara moo leen di siyaare te leen jéggalu, di leen jéggal, ñaan suñu borom boo leen jéggal, jéggal mboolem jullit. Di rafetlu li xew fii tey muy ndajam alxuraan nga xam ni jullit yëpp ñoo ko bokk, amul ma sàmba ma dem ba ñëpp, képp ko wax ashhadu an la ilaha illallah rek yaa ngi ci biir. Kon ñu ngi ci siyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ci ndokkeel ñëpp, di rafetlu nag liggéey bi nga xamante ne tout tànk ñu ngi koy liggéey fii. Waaw, lu jiitu loolu ñuy ñaan suñu mag ji Cheikh Ahmed Dame Ndiaye, suñu borom dolli ko leer yërmande ak mboolem jullit ci barkeem salaam sallallahu alayhi wa sallam, mooy xam ne moo fondé woon daara ji. Di jaajëfal ñi ci jàppam agsi fii ñëpp itam nag. Sëñ Gora Ndiaye jaaroon na fi, moo ko yor moom agsi fii. Suñu doom ji xam ne suñu doom pal dëgg yàlla mat ko sëkk, macha allah, di sëñ Habib ñoo yore ko di ci def liggéey bu am solo ak Oustaz Cheikh Ndiaye, docteur Cheikh Ndiaye, ñu ànd liggéey bi ak ñi ci seen gannaaw ñëpp nag. Ndax buñ tuddee ñooñu rek dafay doy, waaye li nekk seen gannaaw ëpp na 100, waaye loolu doy na sëkk ñu tudd ñooñu pour gën a gàttal. Di rafetlu liggéey bi rafet bi ñuy liggéey wax dëgg yàlla, ndax waxuma li comme bisu tey bi, waaye chaque année daan am ñu ñëw fi siyaare sëñ daam, sargal ko, nemmi kon ci ñoom dong daara yi xam ne ñoo fi jotoon a nekk itam, saafoon ñoom ci seen bopp, bàyyi fi seen wërsëg delluwaat. Waaw, kon tey bu ñu jël siwaat amaat bis bi, bis boo xamante ni bisub siyaare lañ ko tuddee, ak ay tout tànk xam ne mokkal na alxuraan, am ñu ci bind alxuraan, ñu leen di feetalal ñoom itam, day lu am solo. Li ci topp mooy encore dafa am yeneen xew-xew yu ci am, muy wax dëgg yàlla xale yi jàmbaar lañ, mën suñu la bañ a sant liggéey bu rafet bi ñu liggéey ci daara ji. Gis ngeen bi ko fi Ahmed Dame di bàyyi ak fi ñu toll fi mu ne nii, fi mu ne nekk ni ñoo ngi premier piano, maanaam premier étage si la ñuy taxawee fi mu ne nii di waxee wax ak yéen. Premier ci suuf am na lu fi nekk, mbaaru ma nga fi nekk. Fii ci kaw ñoo ngi fi ay classe yu war a àgg te àggaguñu, ay bibliothèque yu ñu fi war a defar, ay yeneen liggéey yoo xam ne dañ ko war a liggéey fii ci daara ji. Fi ñu taxaw nii jaww ji mooñ tim ni ci kaw te dañ ko war a dale, te dal xam ngeen ni mu seere. Ah, kon loolu lépp itam ab ay soññe la, soññe bu xaw a gàtt lay doon nag, ndax am na ñu ko war a gën a féetewoo lool, waaye ab soññe lay doon ba tey. Kon sox am na lu ñu ci soxla, kon jëruñ ci sori. Ki nga xam ne nag mooy sëñ Moustapha Diop, bëgg ceeb, waaye ceeb yaa ngi koy xaar ci suuf, jar naa sant, ndax mooy maçonnerie bi nga xam ne moo fi taxaw. Fekk naa ko fii dem muy def liggéey boo xam ne du liggéey maçon, te toujours dama ko fekk muy def yenn liggéey yoo xam ne du liggéey maçon.
Liggéeyul ngir liñ ko fay, day liggéey ngir nu liggéey bi baaxee. Loolu nag dafa xaw a jafe ci jamonoy léegi ci di liggéey ngir ni liggéey bi baaxee, dafa boote ak ku liggéey ngir nañ la fayee. Te loolu moo bari ci léegi, liggéey ngir nañ la fayee. Moom mi nag liggéeyul ngir nañ ko fayee, day liggéey rek te Yàlla tax ak daara ji. Loolu rek a tax ma di wax, wallaay Yàlla rek a tax may wax. Fekk naa ko ay yoon yoon ni muy liggéey, macha Allah. Kon mun ñoo amal cant guñ ko mën di sant, am na lu ci des moom suñ Moustapha Diop mii. Di ko ñaan suñu borom defal ko tawfiix ak taysir ak bépp marché bu ñuy yëkkati ci àdduna bi, muy bu am solo, bu am njariñ, mu bokk ci ña koy gañe te barkelo tum. Waa cosaanu daara ji, daara yi cosaan la woon, ñu di yalwaan di ñëw, muy dox di dox di am ay étape, ay barab yu mu jaar ba agsi fii mu agsi, ba agsi fii mu agsi. Kon nekkoon ay daara ju xawoon na diis, ba tey sax diis na, waaye métti woon na. Nekk daara yalwaan, ñu yalwaan di indi. Yàlla def bi ñuy jéem di changer système bi, di jéem a interne, ñi ngi def interne ak externe. Loolu ñi ngi ci, incha Allah. Tàmbali nañ ko, dañ koy continuer, incha Allah. Mooy kon barab yi ma lay wax nii ni ñi ngi koy defar, bi ci kanam ak bi ci ginnaaw, ak ay yu nekk ci suuf, ak fas na yëkkatiwaat encore ci kaw itam nag. Yëpp ay liggéey la. Kon liggéey yooyu laaj na nit ñi jàpp ci. Ci xayma actuellement fi mu ne ni jàpp naa ne lu toll ci 70 donga, 70 wala 100 daal.
Waaw, boo boolee lépp daanaka mat na léegi, daanaka mat na 150.
Waaw, mat na 150, comme dégg nga ko, ñi nga xam ne ñoo koy dund, ndax man dama fiy rafetlu di ñëw di dem, kon li fi nekk li mun mu xayma, ñi nga xam ne dund ñoom la, mat na 150. Kon loolu am na lu mu laaj. Kon loolu am na lu mu laaj. Ginnaaw mat na 150, wax dëgg Yàlla am na lu mu laaj. Laaj na suñu yëngu-yëngu bopp, mais laaj na nag meneen koo ma xam ne képp koo xamante ne fi sabilillahi te am loo mën a dugal ci daara ji, nga bàyyi ko xel, bàyyi fi xel daara, ndax ittewoo na ko, ittewoo na ko. Te daara yëpp a ittewoo am ndimbal. Kon daara yëpp ittewoo am ndimbal. Kon daal xam naa ñu bañ a guddal lool. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, wax dëgg Yàlla, di rafetlu tam ne sortissant, ñi wax tudde sortissant, ñooñu seen taxawaay ci daara ji mëni su ko wax, rafet na trop trop, macha Allah. Waaw, am na ñu fi génn ñu bëri, waaye nag du neexal lim lool. Takk déedéet, takku na de, takku na de.
Xayma bi ci mujj xam daanaka junni bi moom teg na moom daanaka.
Junni même teg na, waaye mën nañ la cee tënkal tam lu gàtt ci ñi fi jot na bind kaamil ci bu njëkk ba. Waxaan nañ ni 40 bind nañ ci kaamil, ñoo xam dañoo mokkal ba bind. Waxoon nañ itam li mu toll ci 30 ñoo xam ne mokkal nañu waaye binduñu, mokkal nañu waaye binduñu. Loolu nag dañ la ko tënkal rek, waaye ëpp na lool. Ci jamono Sëñ Ahmed Dame am bokk nag ginnaaw Ahmed Dame, ñi ginnaaw Ahmed Dame ñi fi mokkalaat ginnaaw bi ñu tari, ñi fi mokkalaat ginnaaw bind ak ñi mokkalaat ginnaaw bi dem. Ñi ci ëpp nag ñi ngi Al Azhar gi, ñeneen ñaa ngi ci yeneen. Maanaam daal bari na ay li ñuy wax profession, métier. Bari na ñoo xamante fii tey boo leen cuutaan métier boo leen cuut ña nga ca. Ay métiers yu bari bari génn na fi, ñoo xam ne ay métiers yu bari ak yaroog liggéey bu rafet, macha Allah. Ok, déedéet, amul frontière, amul frontière. Ndax même ba Oustaz Ahmed Dame di dund, am na ñaan jóge Saalum ñëw di fi jàng si. Buñ musaa dem dañuy indiwaat seen rakk mu ñëw jàng si. Loola nag noonu la amee ba léegi. Ba mën naa ne kii sax ki koy jàppale, xam naa ni sori fi mu dëkk sori na loolu, jëru ngay tudd. Amul fu nit du jóge ci Sénégal ñëw di fi jàng, fu ne nit nga jóge fu ne ci Sénégal ñëw di fi jàng si, macha Allah. Serigne Mbacke ñu ngi koy sant bu baax, mooy tam wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bi. Mi ngi yor ab kenkaayri fii ci Angalawbe. Ah waaw, mi ngi nii taxaw sax jàkkaarloo ñu, macha Allah. Am tam wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bi, ndax mi ngi ci def alalam, di ñu boole ak yeneen connaissance yoo xamante nii ñooñu dañoo mën a jàpp ci liggéey, ñu jël ci seen ñaq di ko jaarale ci daara ji, di ko jaarale ci moom, mu koy indi ci daara ji direct. Kooku tam amuñu santam. Adresse bi ñu ngi ko fii la Sampaate, Sampaate Thiès. Waaw, Sampaate Thiès, jàkkaarloog poste santé Sampaate, jàkkaarloog mairie Thiès Est, mairie Thiès Est. Waaw, nekk ci ginnaaw Kër Mbaye Diouf. Boo ñëwee ba Kër Mbaye Diouf, rond point bi fi, arrêt car bi ci ba Kër Mbaye Diouf, boo ci jàddee rek, premier kër daara jooy njëkk a jot mooy daara ji. Waaw, daara Sëñ Ahmed Dame Ndiaye. Jërë ngeen jëf. Ki doon wax ci kàddu gi di Massata Ndiaye, rakk Ahmed Dame Ndiaye. Jërë ngeen jëf, mu ci gànd xéewal, tawfiq taysiir.